Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñu ngi nuyu waa Caameen bu baax, di leen di ndokkeel, di leen di jotalal nuyoo sëñ bi. Depuis ngeen jàpp gàmmu gi ba tey, saa su nekk mu ngi koy fuglu naan maan kañ la, kañ la, kañ la. Ba sànq ci ngoon boobu yegsi naa, fekk ba may ñëw dama fekk mu dem ko woon, mu ooma fii ne ma foo nekk, mu ne ko maa ngi nii Caameen, mu ne ma dem nga, mu ne ko waaw, mu ne ma kon baax na, alhamdulillah. Ah, gàmmu gi ren gii nag moom damay wax ne karaama Baay def cee feeñ. Baay moo daan def, Baay uutu ko. Li nga tàmbali di wax yépp, kenn ngëmmantiwut, kenn nelawut, nit ñi Baay rekk leen saf, Baay rekk leen ñor. Ndax Baay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jëmbat ci suñ xol yi. Gis nga Baay Caam, li mu fi wax yépp ay bayti Baay Ñas la. Mu xóotu ci lool. Li mu wax, xawma ndax ñépp dégg nañ koom déet, waaye ku ko déggut war ngaa dem lu ñuti ci kii lu mu doon wax lan la. Ku nekk ku fi toog rek war ngaa lu ñëtu, bu fekkente ni dégg nga bu baax li mu doon wax, fa lillahi alhamdu. Boo déggut na nga gëstu ji. Gàmm ak ren gi dimension spéciale la, ndax xol yi dund nañ ci baatu laa ilaha illallah, bañ xaalee ba ca kaw jës bu nga leen ci ñu am dégg-dégg bi. Lu leer naññi la fi wax, macha Allah. Xaw ma ndax gàmmu mus naa neexee nii fii ci Caameen. Bu fekkee mus naa am ne man musuma koo fekkee, maa ngi koy door a fekkee. Te foog naa lu mat 2012 ba léegi su ma juumul, wala 2013 ba léegi maa ngi ñëw gàmmu fi. Waxuma ne yi weesu daawut neex de, waaye bii dafa alaa daw mi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karaama Baay rek mooy feeñ, ndax Baay ba mu waxee ne alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul mudna wal qura bal hal jibala, lan lu mu ci nam mu ne aruumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Jiil jadid misaal boobu noonu Cheikh Baye Thiam mi ci la benn feeñ na tey, feeñ na. Ndax Baay wax naa nit ñi ne nañ ko luñatu ji, nañ luñatu ji Baay, nañ ko luñatu ji. Góor gi kan la ak lan la? Wa hal absarat aynaaka misliya la wax saairan suluki wa jazbi wal uyumu fuyud. Li may sotti, ni may sóobee ak xam-xam yi ma lay jox amut fenn. Te loolu seede ngeen ko tey ci guddi gi. Lu ngeen dund, lu ngeen fi dund tey ak Yàlla kese. Gis nga ba muy wax kenn gëmmentuwut, kenn nelawut. Wax naa ko sànq ne ko gis nga nit ñi bàyyi rek lañ bëgg a dégg. Dégg yenant bi mooy dégg Baay, dégg yenant bi mooy dégg Yàlla, dégg yenant bi mooy déggu Cheikh Tidiane. Dégg ngeen ni mu leen ko doon décortiquer ci biir waxtaanam. Ku ko déggut na nga gëstu ji, day ma jéem a xam kii lim doon wax lan la. Ndax ci fu kawe la doon waxee.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla. Bàyyi nee na ismulaay laazam mooy bëgg ko, Yàlla nañ ko bëgg, te buñ ko bëggee Yàlla nañ jëriñu ci moom. Awsa bi toog na ba ci yàgg rek na ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla ma bëgg la mbëggeel goo xamante ni daf may jëriñ. Mu ne ko tuub, loolu la góor Yàlla yi di wërti, mbëggeel guy jëriñ. Yàlla nañu ko Yàlla may. Bu loolu weesoo ma wax ak jeunesse bi ak xale yi. Jamono fi mu nekk nii dafa toll foo xamante ni dafa doy waar. Lii Yonent bi dénkoon nañu ko, waxoon nañu ko, nee nañu jamono dina ñëw jàpp ci sa diina dafay mel ni ku téye ci xalu safara. Dañoo toll foofu fi mu ne, ndax jumtuwaay yi yàq nit fi mu ne dafa bëri. Waaye nañ dellu ci li Yonent bi waxoon: taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi abadan. Muy ban? Alquran ak sunna. Te bàyyi jàngal nañu ko ba mokk rub. Gis nga buñ fi toogoo woon tey topp téere yi, amaana ñi topp duñ bëri de, wala ñuy dégg duñ bëri, wala ñuy déglu duñ bëri. Waaye gis nga Baye Thiam ay quelques bayt Baye la la jëlal, waxal la ci àdduna ak lu ci biiram, lépp looy soxla rek mu ngi ci biir, njubang ci, bëgg Yàlla ngi ci, cofeelang ci, ak nooy def pour xéwénal sa àdduna. Xam nga boo demee ci Laxdari daf lay wax ne la awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi, ndax sa gëm mun na wëree feneen fudul ci Baay. Mun ngaa wax ashhadu an laa ilaha illa allah anna Muhammadan rasulullah, di julli, di woor, di joxe asaka, di def lu nekk, di joxe ponk lislaamu juróom yëpp nga di ko juux. Waaye est-ce que yaa ngi koy dégg? Est-ce que yaa ngi xam li ngay def lan la? Kon jërëjëfe Baay, moom mi nga xamante ni toppam yi ko topp te nangu nekk taalibe Baay laa wax de, nangoo jaar fi ñu Baay jaarloo ak fi ñu Baay sant ne nañ fa jaar. Boo déggee laa ilaha illallah mu am lu mu jeexital, am lu mu def ci sa xol, loolu Baay rek ko mën a joxe. Waaye du ay fode. Kon nag ndaw yi nañ sóobuwaat beneen yoon te xam ne jamono yàqu na. Am na ñoo xamante ni dara du seen itte fi mu nekk nii lu may yàq rek nit ñi, lu may yàq gone yi. Tubaab bi fi mu ne dafa am arme boo xamante ni nekkatut ci di ñëw di la convaincre pour jëmale la ci lim bëgg, ci jëmtuwaay yu xarale yi ci la lay jaarale fi mu nekk pour yàq njaboot gi. Bàyyi nee na jamono lu mu yàqu yàqu yàqu, am na ñoo xamante ni waruñ cee bokk te ñu ci warta bokk xam nañ seen bopp. Kon nag nañ delloo siwaat xel yi, eesalaat suñu gëm Yàlla, yeesalaat suñu jàpp ci tariqa tijaan, ndax moom rekk mooy dëgg. Baay moom la daan dénkaane ne kanzun lil ahyaai wal amwaat, trésor la boo xamante ni ngi dund mu ngi lay jëriñ, boo wanee gannaaw mu ngi lay jëriñ, ndax dara nekku ci lu muy astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah. Te yooyu yëpp dafa ñëw ci alquran. Yàlla ma wax ne azkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun, tudd leen ma ma tudd leen. Julli ci Yonent bi Yàlla moo ko santaane. Yàlla ma wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Istighfar, Yonent bi nee na daan naa xëy bés di baalu sama borom juróom-ñaari yoon ba ci 70 yoon ba ci lu amul lim. Waa léegi bu fekkente ni yow taalibe tijaan nga, kon taxe nga jaar fi ñu la jaarloo. Imagineel nga am géej ci sa buntu kër, saa boo xëyee nga sangu ci ñaari yoon ba ñett, ndax da nga tilim? Doo tilim. Boo xëyee, boo jullee ba pare, Da nga toog baalu Yàlla, julli ci yenent bi, tudd Yàlla. Yàlla moo ne ba ma tuddee ci barab, ma tudd la ci barab bu gën barab bi nga ma tuddee. Dégg nga, nga tudd ma ci sa jëmmu, Yàlla tudd la ci boppam, te bu la Yàlla tuddee ci jëmmam ngay moom. Kon li ñu am nañ leen ko fonk te téye ko, te buñ jël tariqa tijaan rek yem ci jël tariqa tijaan kese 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 kese, kon ay tijaan kese lañ. Nañ ko mottali. Am na beneen sew-sew bu fa des, yenent bi bàyyi di xamle, nañ leen ko xam. Waxuma Muhammad ibnu Abdullah Ibnu Abdul Muttalib bu nu nangam bu nu nangam moo def nangam, moo fi indi diina, moo fi indi lale. Déedéet, am na beneen feeñuwaay bu dul feeñu boobu. Bu fekkente ni dañoo bëgg a jaamu Yàlla kese, ah, Yàlla bu neexee, bu ko neexee ci jaamu googu mu nangu, bu ko neexee mu ñàkk nangu. Mais bu fekkee bëgg nga mu nangu for force, xamal yenent bi la bàyyi da wax mooy kan. Ndax boo ko xasee ba bëgg ba jeex ci moom, dootoo bëgg ci leneen. Leneen loo bëgg ci loolu lay doon. Mun nga nekk ci ki la déggut, ngay dund ak moom, ngay dund li muy dund, mu foog ne li muy dund moom moom ngay dund, te fekk yow lii majaas la rek, loo mun ta ñàkk def la. Kon taalibe Baay dëgg-dëgg dafa war a mel ni niir yi, comme ni niir yi doxee ngay doxee noonu. Kon yal nañu Yàlla dimbali, def ñu ñuy ay taalibe xaqan, taalibe Baay xaqan nag laa wax. Baay yoon wi mu wax ne man araada an yakuna ma'i fal yasluk ma'i, ku bugg a nekk sama taalibe, ku bugg a ànd ak man, soobul ci yoon wi ma soobu man Baay. Yoon bi Baay soobu nag, Baay Caam wax na ko fi ci guddi gi, mooy soobu waaye yenant bi. Dégg nga, ndax nee na yenant bi mooy royuwaayam, mooy royu kaayam, bu doxee mu dox, bu taxawee mu taxaw, te yenant bi du taxaw. Mooy lekkam, mooy naanam, mooy aljannaam, mooy waruwaayam, mooy léppam, mooy jaaseem, mooy léppam. Kon nañ fexe ba teg suñu tànk foofu. Gis nga li mag ñi indi, li fi bàyyi indi, nañ ko téye, nañ ko jàpp te nañ ci ŋànk bu baax. Gis nga suñu itte yi ñu def ci yeneen yeneen yooyu yëpp du ñu jëriñ dara. Li ñuy jëriñ dëgg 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 mooy yoon bi ñu bàyyi jaarale, te buñ fa tegoo dara duñ ko manqué. Damay dégg ci benn xisa ñu ne Baay Ibra Faal dafa mus a toog néegam di xaatir ci sëñ bi, di xaatir ci sëñ bi ba xalaatam sori, mu génn te yëgul ne sax génn na néegam, ñëw ba ci buntu Seyda Ali, mu fëgg: "Sëriñ, sëriñ, sëriñ, sëriñ." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Man day dama la doon laaj si ci sëriñ bi." Mu ne ko: "Ci nga ma fekk may xalaat. Ci sëñ bi laa la doon laaj si." Mu ne ko: "Ci nga ma fekk nii may xalaat." Kon ñun am nañ ay royuwaay, am nañ ay exemplaire. Buñ buggee tegu ci yoon wi, am nañ ay référence ñoo xamante ni ñu dëgguwoon nañ ci luñ nekk, kenn xamuñ leen ci caaxaan, te kenn ku nekk ci ñoom rek mun nga tukkalab àdduna. Wallaahi, dama mës a dégg ci benn naar mu ne sëñ Ousmane Ndiaye dafa bind benn kayit, ñëw def ci ay soxlaam, ne ko: "Dama soxla nangam ak nangam ak nangam, dama bëgg nga tawatal ma ko yenent bi mu fajal ma aajo yi." Nit koo xamante ni dem nga ba toll ci maqaama boo xamante ni heure boo bëggee gis yenent bi gis ko, te ñun ñu ne ñooñu lañ bëgg, ñooñu lañ gëm, ñooñu la ñuy roy. Kon ñun waru ñoo yox yoxi de, waru ñoo yox yoxi. Kon Nañ leen sóobuwaat, nañ leen góorgóorluwaat. Liñ gëm kenn mënu koo yàq. Nit ñaa ngi ci réseaux sociaux yi di saaga suñ kilifa yi, di leen wax ay wax yu ñaaw, waaye ñooñu amuñ affaire ak ñun. Bu mu ñu naqadi, parce que waxuñ ñu ko ñun, Yàlla la ñuy jëflanteel. Man aada li waliyyin faqad azantuhu bil harb. Ñooñu Yàlla lañ am ak affaire. Bu fekkente ni li Yàlla may ñooñu da leen a naqadi bañ bëgg koo xajabal, dañuy sonn. Yàlla lim leen xas may, may na leen ko ba pare, keneen mënatu ci lenn. Taal bu Yàlla taal, boo ci sànniwut matt mu jëm, mu gën a jëm kanam. Boo cay sotti suuf it da ngay sonal sa bopp rek, ndax du musa fay. Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne yuriduna, foo fekk yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu, mu ngi ca kanam. Waaw, wayaaba mu ngi fa aba il ka nag Yàlla lañu am ak affaire. Liñ leen di wax bu mu ñu naqadi, neexuta muñ nag, neexuta muñ, waaye nañ leen ko muñ. Sànq ci biir wax ji Baay wax na naka la ñuy defaree nëfs ba mu egg ci mutmainna radiyatan mardiyatan. Dégg nañ ko, dégg nañ ko ba tàyyi, dégg nañ ko ba tàyyi ci conférence yi, dégg nañ ko ci kasetu Baay yi, dégg nañ ko ci gàmmu yi. Ñun lu ñu dal ngir Yàlla, lu ñu dal but bu set ñu wax ñu, semaine bu jot danañ dajaloo ñu wax ñu ci jikkoy yenant bi, wax ñu ci jikkoy nit ñu baax ñi. Lu ñu tee ñun ñu góorgóorlu ñu nit pour mun a egg ci maqaama yooyu. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla dimbale. Yàlla mooy dimbale jaamam ba éegal ko ci éeguwaay yu kaw yi. Ñu ngi ñaan ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni moom rek moo tax ñi tànt tànt bii, ñun ñi fi dajee ñëpp, kenn aw fi kenn ne ko kaay ma joxal dara. Yàlla rek lañ fi ut si, Yàlla lañ séddoo si, te Yàlla dafa yaatu te du jeex. Di sant waa Caameen bu baax ci sunna su rafet si yi ngeen xamante ni yéen a ko def, dajale seeni am-am, seeni mën-mën, seen kattan, seen lépp, seen temps lépp ngeen bàyyi ko oo nit ñi ne leen ñëw leen ñi séddoo xiw. Di taraanga gënu koo rëy. Ku nekk ci ñun tànk yi nga ñëwee ya ngay delloo yëpp, Yàlla nay xiw, Yàlla nay sippeekaayu bakkaar, Yàlla nay fajukaayu xaajo. Képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa xaajo, te amuñu sikki na képp ku fi teew Yàlla faj na sa xaajo, ndax xol yu sell rek a fi nekk tey. Luñ tilimoon tilim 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 tey xol yëpp set na. Yi génn ci mbaar mi de xaw ma yan yan la ñuy doonat, waaye yi fi teew nii yëpp a set, te luñ ñaan Yàlla mu jox leen ko, ndax dund nañ dëgg te dellu nañ ci seen cosaan. Hal ata ala al insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran la Alquran wax. Te loolu yëpp Baye wax na ko fi sànq ci biir wax ji. Xaw ma nag dégg-dégg yi mun naa am ñii fii la ñem, ñii fële la ñem, waaye dégg-dégg yu sore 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 sore, xam-xam dëgg, sayru dëgg la fi wax tey. Moo tax ba nga wax kenn nelawut, ñëpp a ngi woon ci xaal yoo xamante ni man sax bëgguma woon mu jeex. Ba may ñëw di dugg si ngeen sikkar, damaa fay xaala yu ñu bari. Maa ngi jéggalu ci loolu sax, maa ngi jéggalu ci seen xaal yi ma fay, ndax xam naa ne fekk naa leen foo xamante ni li may wax nii sax mun naa am safatu leen, ndax li jiitu ci seen nopp yi moo tax ak li jiitu ci seen xol yi. Damaa fekk seen xol yi fees dell. Nee nañ xale bu muy nee ma ci tàngal dafay foog ne neex ci tàngal rek la yem, waaye cay bis bu ñamee lem, bis bu ñamee lem dana xam ne am na beneen neex-neex bu dul neex-neexu tàngal. Kon nag dama leen a fekk Ngeen nekk ci neexu neexu lem. Maa ngi jéggalu ci seen xaal bi ma dagg. Mënoon nañoo yem ci rek ba bàyyi paree waxtaan rek ñi tëj fatiha, ñetti salaat fatiha, ñi tasaaroo. Yàlla nangu na ko. Waaye dafa am ñoo xamante ni mun naa am ñu ngi fuglu sama kàddu, loolu rek moo tax may wax. Waaye mënuma fee wax lu bees, mënuma wax it lu yokk la ngeen duy. Duy ngeen ba fees tel, tabaarkàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla balaa déwén ci heure bi ñi fi dajawaat, kenn ku nekk Yàlla na nga gig yëg ne yokk nga ba yëg ko ci sa bopp. Dëkk bi de mu ngi yokk, ndax ñi fiy ñëw ak liñ fiy teewal. Xaw ma nag ndax ñiy ñëw ñi ngi yokkam déet, waaye dëkk bi moom mu ngi yokk moom. Te Yàlla na nekk ne ñii ñëw ñëpp ñoom it ñu ngi yokk, te am naa yaqin na ñu ngi yokk. Yal na Yàlla faj seen xaaja ñu ñëpp. Képp ko fi ñëw ak soxla, yal na ko Yàlla faj xaaja bu mu mën a doon, bu duut mooy Yàlla. Yàlla am na te jeexalu dara. Mooy borom melo yu rafet yi, di borom tur yu sell yi, te xaaru dara ci jaam bi lu may mu ñaan ko mu nangul ko. Ñun ay jaamu Yàlla lañ, te nangu nañ ne ay jaamu Yàlla lañ. Ay taalibe Baay lañ, te dëggu nañ ci ne taalibe Baay lañ. Kon kuy am soxla ci ñun te fajuwut, seetaatal sa bopp. Ndax Baay garanti na ba pare. Naka lañ mën a nekkee taalibe Baay, di ko xidmaal, di ko liggéeyal, jox ko suñ lépp, di bëgg muy jafe? Kon nañ seetaat suñ bopp. Te Baay wax ne: "Inna alladina xadamuni naalu muraadahum." Wax du dañ, dootul dañ. Baay lu mu wax du dañ. Kon ku bëgg loo amul rek, seetaatal sa bopp. Seetaatal sa bopp. Da nga sóobuwaat beneen sóobuwaay bu bokkul ak bi nga sóobu woon. Yàlla nañu Yàlla dimbali. Yàlla nañu Yàlla jubal. Def ñu ñuy ay taalibe Baay xaqan. Benn naar newoon na ne, Naji, Mohamed Naji, mu ne ñoom bu leen Yàlla xisaabee ci bëgg giñ bëgg Baay, amaana sax Yàlla yóbbu leen safara, ndax niñ ko bëggee dafa ëpp. Pourquoi ñun duñ yegg foofu? Pourquoi ñun duñ dem ba yëg na ñun bëgg nañ Baay bëggeel goo xamante ni bu ñu ci Yàlla xisaabee sax xëy na mu yóbbu ñu safara, te loolu Yàlla du ci yóbbu kenn safara. Bëgg Yàlla mooy bëgg Baay Ñas. Bëgg Baay Ñas mooy bëgg Yàlla. Ñun utuñ ci Baay lenn lu may Yàlla. Yàlla rek tax ñu topp ko, te moom it Yàlla rek la ñuy wan, Yàlla rek la ñuy jox. Wanut ñu boppam de. Dinaay dégg ci Papa Maay muy wax ne, mu ne Baay boo ñëwee ci moom, lim lay njëkk a wax mooy ne Barhama amut. Ayna Barhaamu wa ma Barhaamu xatta fanaw fi xubbihi wa haamu. Ana Barhama ak luy Barhama sax ba nit ñi di rëj-rëjloo nii ci moom. Te buñ jugut ci nii, Yàlla dinañu ko def, insha Allahu taala. Ñi ngi am yaakaar ne moom lañ, Yàlla nañu ko Yàlla def, ndax loolu rek mooy tono gu mag gi. Kon Yàlla nañ fi teew ay ati ati at di yokk bu baax ci gëm Yàlla, ci wërsëg, ci halal, ci oto, kër ak lépp loo xamante ni lu ñuy soxla la ci àdduna bi lépp, Yàlla ñu ko Yàlla jox. Baay garanti na ñaar yépp. Ñun dañuy feddali di ñaan rek, ndax ñaan jaamu Yàlla la. Yàlla moo ne nañ ko ñaan, Yàlla noppi na ba pare. Ñun ay jaamam lañ. Njëkk ñi ñëw fii ci àdduna, fi ñu war a jaar yépp, fi ñu wërsëg ak lépp, Yàlla tracé na ko ba pare kay. Comme lu mu ñuy ñaanloo? Tax mu ñuy ñaanloo? Tax mu naan leen ñu ñaan leen ma? Te boo ko ñaan rëbb na la. Yàlla Yàlla dimbale, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir ci zahir ak ci baatin nag, ba lépp lu ñuy bëgg, lépp lu ñuy bëgg, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Yàlla barkeel njaboot gi, Def ci xale yi jom ak fulla ak nangoo liggéey ak nangoo gëstu, nangoo xam. Yàlla nañ nangoo gëstu Baay. Baay ku jar a gëstu la, ko àdduna bi yëpp di wër, yow nga nekk ci wetam fii. Benn jour, benn at, dama ànd dem Nigéria, ànd ak sama bàjjen Umu Suleyman, Yàlla na Yàlla yërëm ko te yokk leeram. Ah, bañ jigee ci génnee ci hôtel bi di dem ca gàmmu ga, mu gis nit ñi bari lool, affaire bi jaaxal ko. Mu ne ma: "Waaw bàyyi, gàmmu gi lan mooy njëriñ li?" Moom lay waxaat de. Mu ne ma: "Lan mooy njëriñ li?" Ma ne ko: "Man de leen laa gis, benn njëriñ laa ci gis." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Ñëw nga gis nit ñi li leen bàyyi jaral, bu ko defee nga xeeb yow ni nga bëggee bàyyi. Ñëwal rek nga gis nit ñi li leen bàyyi jaral, yow nga nekk ci ronam, nga gis nit ñi li leen bàyyi jaral." Ma ne ko: "Man loolu la jëriñ, loolu rek laa ci gis." Parce que foofu boo fa demee, gis ngeen keroog ba Sénégal jëlee ko bi, mbooloo moomu jénn, fukkam moo fay nekk, fukkam moo fay nekk, te ut si wuñ fa dara lu may njabooti bàyyi génn rek, ñu xool ko ne ñaas, pare nañ ci ba déwén. Ay kilomètres kilomètres la ñuy dagg ñëw pour benn doom bàyyi génn rek, ñu xool ko ne ko ñaas, yaa na moom pour ñoom ba déwénet, soxlaatuñ ci at moom dara sax. Ñun ñi nekk fii bàyyi jege ñu lool, léegoo-léeg mu oote sax ñenn ñi tayal, léegoo-léeg mu oote ñenn ñi tayal, te oo gim lay oo du njëriñam de. Waaye nañ leen góorgóorlu waay balaa ñuy egg ci ne bis buñ xamee ne lépp sama loxo bi la ko Yàlla teg, ku ñëwtoon da nga réccu. Kon nag balaa ñuy réccu, nañ leen góorgóorlu, nañ leen góorgóorlu ci defar suñ diina, ci jéem a jege Yàlla, ndax loolu rek mooy dëgg. Àdduna fii loo fi am lu mu bari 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 bari, da nga ko fi bàyyi, dara du la ci topp, dara tus. Bëgg nañ ko, mais lu ñuy jëriñ bu àndul ak Yàlla, lu muy jëriñ? Kon nag nañ ut Yàlla. Bàyyi mu ne Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Nee na lu mu ñaan mu gis na loolu dafay jeex, mu soxla leneen, waaye bu amee jëm Yàlla ji ñàkk ci dara. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.